Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Mbokku internet yi safoo di bàyyi xel Vision Média, nuyu nañ leen, jaajëfal leen ci safoo beeg kóolute bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Dañuy door xibaar yi, dooree ko ci ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Ñëpp ràññee nañ ko lool, moom mi nga xam ne jamono ji nag nekkoon fii ancien député ca Assemblée nationale ci 14e législature bi ñu génn. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk ab politicien, ñëpp ràññee ko lool ci réewum Sénégal, ginnaaw waxtaan bu mu seqoon ak journaliste bay liggéey ca Sénégal 7. Moom nag niki siège bi nga xam ne jamono ji taxaw na foofee ca diwaanu Ndakaaru, di siège Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu duppee ko coalition Diomaye président bi nga xam ne Mimi Touré moo ko daal di jiite, maanaam Mimi Touré mooy coordinatrice ba. Niki siège boobee taxaw nag, ñu bëree bëri doon lam-lamee am na wala amul. Ginnaaw loolu nag moom génn na defi révélation di wax ne rek lu ni mel daal naqarlu na ko, ñaawlu ko, te itam ma ngay wax ne rek bettu ko, ndax ginnaaw bi fal jotee Ousmane Sonko néew ko tànnal ma kii. Loolu nag kon waral na moom mu xam ne rek ne lu ni mel bettu ko, te itam leneen lu gën a pur li ñu gis moo ngi daal di ñëw ci kanam. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, muy nag révélation choquante bi nga xam ne moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi def na ko ca Sénégal 7, mu di rek mbir mu doy waar, di wax ne daal nañu xaarandi beneen mbir boo xam ne bu bokkul ak bii la, boo xam ne jamono ji nag bu doy waar lay doon. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko daal di xamle ñeel nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, muy loo xam ne jamono ji révélation bu doy waar la. Ñu jàll ba tey wax ci leneen, mu di rek match Sénégal contre RDC Congo. Niki démb nag mu mel ni kon ndam demul ndam dikkul, un but partout, maanaam équipe bu ci nekk rek un nga dugal sa moroom. Mu nekk nag match boo xam ne bu amoon solo la foofee ca Tanger, ca diwaanu Maroc, ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne jamono ji nag Sénégalais yu bëri ña nga foofee ca diwaanu Maroc di supporter les Lions de la Teranga ngir rek ñu mën a jël Coupe d'Afrique bi indi ko ci réewum Sénégal, te loolu rek lañ leen daal di ñaanal. Waaye nag mu mel ni kon rek gis na ne niki démb daal ñii di waa RDC Congo, ginnaaw ba nu leen fekk jee ñoom Sénégal dóor leen, waaye nag mel ni bii daal dañoo taxaw samp, indi confiance ak maanaam mentalité bu mat sëkk ngir rek football, donte mënuñoo gagné équipe nationale bu Sénégal, ñu mën a niil ak moom. Loole sax ndam la ca ñoom, ndax ñenn ci seen supporter ña ngay yuuxu ginnaaw ndam li, ginnaaw bi ndam demul ndam dikkul. Mu mel rek kon ñoom niil ba ñu niil ak Sénégal daal victoire la ca ñoom, ñoom waa RDC Congo. Ki nga xam ne nag moo di ñaancoo Sadio Mané, ginnaaw différence bu rëy bi nga xam ne rek Ibrahima Mbaye def na ko ginnaaw bi mu duggee, moom Ibrahima Mbaye ci la def différence, dóor gardien bi claté ko, mu Sadio Mané fekk ko fa daal di koy tam-tamal def ko ci camp yi, Sénégal daal di égaliser. Nis tuut rek noonee la match ba jeexee. Kon Sénégal war a janook Bénin ci fan yi di ñëw, ginnaaw match bi nga xam ne doxoon na ci diggante Sénégal ak RDC Congo. Ñu jàll ba tey wax ci keneen, mu di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom itam indi na ay révélation yu doy waar jëm nag ci siège boobee nag. Moom daal mu mel ni rek daanaka moom naqarlu na ko lool, ñaawlu ko, waaye itam moom saa bu nekk rek la mu xamle moo di kii di Ousmane Sonko moom kenn mënu koo tee nekk président de la République bu Sénégal. Moom loolee saa bu nekk daf koy dëggal, moom borom def gis di Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk nag révélation yoo xam daal na koy def, di wax ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga xam ne Sénégal yi xamuñu ko moo di moom maanaam yilif gi mu yilif Sénégal yi moo ko daal di neex, ak itam policiers yi di ko daal di romb, muy wax ne rek ñii maa leen yilif, xam ne carrément moo leen yilif ak àq yéen koy jox ak yelleef yi ak respect bi ñu koy jox. Loolee mooy li nga xam ne moo ko daal di neex moom Cheikh Bara Ndiaye. Loolee rek la wax ne rek mooy li nga xam ne moo daal di neex ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk daal loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Lii lépp nag la ko waral moo di siège bi nga xam ne taxaw na Mimi Touré jiite ko, waaye Cheikh Bara Ndiaye saa bu nekk rek ma ngay yëkkati ay kàddu di ko jëme rek ci njiital réew mi, di wax ne rek moom daal lu mën a am itam na xam ne 2024 moom dafay jeexal tàkk, te loolu daf ko waat moom Cheikh Bara Ndiaye, di wax ne na mu ko waxee woon ci Macky Sall mu am noonu rek la koy continuer ci kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Décret bi koy folli Yàlla bind na ko ba noppi. Moom Cheikh Bara Ndiaye moo ko xamle, di wax ne rek 2029 moom kenn mënul tee Ousmane Sonko nekk président de la République bu Sénégal.